Olivier Ndiaye, man maay victime d'une agression par un professeur qui est au CEM Kër Gu Mag de Diourbel. L'affaire, le jeudi la commencé, le jeudi soir. CEM Kër Gu Mag dañu organiser woon benn combat de lutte ak match de football, muy xawma les professeurs et autres. Man sama doom bi ma jur, soo laajtee monsieur Diallo, ci club EVF la bokkoon. Dañu bañ ba dañ ko jox badge. En même temps dañ leen laaj 200 pour nga fayal ko, pour woon la rek ne man du sama famille. Bi làmb bi jeexee ba ñuy football, lañ ne dañu dóor sama benn jarbaat buñ naan Fallou Ndiaye, dañ ko dóor ba gaañ ka. Biñ ñëwee ci guddi gi, loolu lañ wax. May leen loolu amul benn problème, ndax man je suis un enseignant, waruma xool histoire ba nga xam ne ci enseignant lay jóge, te loolu waruma ko faj. May leen amul benn problème, dem leen ñibbi, man dinaa ko gérer. Le vendredi matin vers 9h, man maa déplacé wu sama bopp ñëw CEM Kër Gu Mag. J'ai demandé le kii nu mu tuddati, le principal. Ñu ne ma il était absent. Ma gis le professeur mu toog di jaay ay billets. Il s'appelle monsieur Diam. Ma ñëw ba ci moom, nuyu ko, ñu waxtaan. Ma ne ko: mais monsieur, yow da nga dóor sama benn doom ba nga xam ne démb daf fi ñëwoon doon kii. Mu ne ma effectivement man xàmmeewu ma kenn ci ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon, parce que xale yi dañ doon yéeg ci miir yi. Bi ñuy yéeg ci miir yi nag, munoo xam kan moo def ak kan moo deful. Ma ne ko: vous avez parfaitement raison, mais booy yi comme que jënd nañ ay billets, da ngay exiger porte ñu jox leen souci yi pour que yow nga mën a vérifier ki jënd ak li ki jëndul. Mu ne ma ok. Ma ne ko merci beaucoup, maa ngi dem, amul benn problème. Pape Mar Camara bi nekk seen biir école, moom moo ma yóbbu ci motoom, ma ñëw liggéey ci. Man boobu laa defe ne affaire yi jeex na, fàtte naa ko. Bi ñu toogee ba vers 17 heures, Saliou Ndiaye moo ma woo. Seen école lay jàngale, ne ma: mais booy, sa benn rakk donc moom moo ngi xuloo ak ci seen école bi foofu noonu. Ma toogaat tuuti, Camara woo ma également, Pape Mar woo ma, ne ma: mais il paraît que sa rakk bi moo ngi xeex ak benn professeur au niveau donc du CEM. Ma quitté bureau parce que le ministre moo fi waroon ñëw. Man ma quitté bureau dem. Bi ma eggee dem sama kër, ma demandé sama jabar bi ne ko lan moo xew. Mu ne ma man dama wàcc tëdd di nelaw, monsieur Diam moo ànd ak benn délégation fekk ma sama kër, daa di may agressé. Ma ne ko nan la la agressé? Mu ne dafa ma fekk, moo ma yeel boppam. Ma yeewu, mu ne ma: yow nii, yow yaay ñëw di ma boole ak sa jëkkër, ngeen di wax naan dama dóor seen doom, alors que seen doom yi ñoo ngi fële di yéeg fële, yaru leen leen kooku. Sama jabar jóg ne ko ban doom? Mu ne ko sa doom bi affaire. Mu dem ci néegam fëgg booy bi, booy bi génn. Mu ne ko man sama doom a ngi. Mu ne ko Fallou Ndiaye la ñuy wax, moo nekk fële di dem. Mu ne ko mais Fallou, nañ àndandoo ñoom ñaar ñu dem ñu xool Fallou. Loolu moo tax tey sama jabar dem ci école, parce que dañ doon dem pour vérifier est-ce que xale bi ñu koy wax moom la war a déet. Parce que monsieur Diam dafa confondre ne Fallou Ndiaye nekkul sama doom, Fallou Ndiaye dëkkul sama kër, Fallou Ndiaye moo ngi dëkk champ de course, foofu la dëkk ak papaam. Moom nag il croit que ñoom sama doom lañ. Léegi bi ñu demee foofu noonu, ñu wër wër wër, gisuñu Fallou. Monsieur Diam ci boppam ne moom xamul kuy Fallou, gardien bi moo ko ne Fallou mooy sànni ay xeer. Après ñu wax gardien bi insisté ci la sama jabar jël portable am, moom daa di woo papay Fallou Ndiaye, ne ko ana Fallou? Mu ne ko Fallou ngi nii toog sama wet. Léegi nag bi mu ko waxee, léegi nag kii monsieur Diam ne ko da ngeen waxoo dëgg, da ngay nangam nangam, parce que da ngeen koy nëbbu, papaam mënu fi nekk ba pare papaam bëgg a taxaw ne fële, parce que moom day confondre ne pour moom man maay papay booy bi, alors que man du ma papay booy, papay booy bi moo ngi nekk champ de course. Léegi biñ nekkee noonu nag di werante yooyu nag, portable bi fayul woon parce que dañ ko defoon, mais ni haut-parleur lañ ko defoon. Suñu waa kër ñoom, muy papay booy bi ak sama rakk bi, ñoom ñoo ngi dégg saagante ñuy saagante si boobu nag. Ñoom lañ déplacé wu ñëw foofu noonu si kii bi. La fa xew nag du ma fen, fekkew ma ko, mais li ñu wax moom dañu xeex ñoom, il paraît que dañu xeex daal. Loolu laa si am def. Man nag leen rek laa si dénoncé. Man je suis un enseignant, enseignant laay ne ba faw. Du ma mës a cautionner parent d'élève wala ku mun di doon ngay dem ci école di fa xeex. Foofu rek laa ànd ak moom, parce que quelle que soit la situation, ñoom waroon nañ ko mën a muñ, ñëw xaar ba ma ñëw ñu wax. Bu dul dara sax, man li ma sacrifié ci au niveau donc de l'enseignement, di défendre enseignant, ban ku créer enseignant, man la créer, ndax man ci laay dellu dans quelques mois ma delluwaat nekk enseignant. Donc man du ma xool fu ñuy def keneen, mais également un enseignant warul dugg ci kër itam di agresser ay nit te tegu ko ci benn condition.
Dañoo dugg agressé.
Bien sûr, ndax boo demee ci kër jàmbur nga ne ko sa doom ak kii ñoo nga nekk fële, xas ko, def ko lu ne, te alors que kooku doomam jegewul, demul, kooku nan lay def? Est-ce que moom bu ñëwul woon suñ kër agressé nit ñi, dinañ dem école? Nit ñi amuñu intention dem école, dañoo demoon école pour vérifier est-ce que moom li muy wax dëgg la, li mu ñëw xas ñu, li mu ñëw ne ñun ñoo ko def dëgg la wala déet. Loolu la booy, loolu la ñooñu demoon vérifier. Maintenant nag bi ñu fa demee, ful kenn mënu ko téye. Y avait des mbëru làmb yi ñoo ngi fa woon, moom amoon na ay mbër yu fa ne, ainsi de suite. Loolu moo tax affaire yi dégénéré lool. Par la suite nag am nañ waxtaan nañ ba sonn, syndicalistes yi dañoo bëgg a grève, dañoo bëgg a yokk ci xar mi karaw. Mais ñun nous avons décidé, ñun ñëpp ñu toog ñu waxtaan devant l'IEF de Diourbel. Bi ñu waxtaanee, ku ci nekk xam te ñu situer la say responsabilités, ñun ñëpp ñu d'accord ci. Ci guddi gi également, une délégation composée de professeurs yu nekk seen école yi ñëw nañ ñu sama kër, ñu toog waxtaan, bañ ne ku ci nekk bàyyi nga poursuite yi nga doon def.
Kon y avait des poursuites.
Non, ku ne envisagé woon nga def lu ne, parce que tey xale bi moo ngi ne tey am incapacité, moo ngi tëdd këram jàngiwul. Xale bi ñu dóor am na certificat médical. Keneen ki ñuy wax it, ki mu doon xeexal dañ ko jam, moo ngi ne tamit moom it dafa blessé. Moom it il paraît que le professeur nee na moom it dañ ko blessé, am na certificat médical. Donc ñu toog ñoom ñëpp ñu waxtaan, ñu ne lii ku si nekk ñu situé, ku ne yar sa côté, nga xool li nga xam ne waroo ko def nga bañ ko defaat, bañ na jeex na. Kon donc suñ xëyee ñu dégg pro gars yi di def yii nii, mooy peut-être dañu bëgg xëy na, xaw ma prévention la, xaw ma nu ñu ko bëggee, mais dañu bëgg a yokk ci xar mi karaw rek. Mais l'affaire a été vraiment gérée à l'amiable si ñun ñëpp, ku si nekk dem si kii.
Ban appel kon ngay lancé sa?
Man daal li may lancé mooy même bu liy jeexee it, man duma bàyyi fu ñuy rusloo jàngalekat. Sama rakk boobook ñëpp dinaa leen ne da ngeen a war a jóg dem fekki ka fa mu ne, ngeen siggil ka, ngeen ne ka baal ñu àq pour suñu doom yi ngeen di jàngal. Moom it il doit faire la même chose, xam ne un enseignant dañ la wax nga éduquer, waxuñ la ngay dóor doomu jàmbur yi leen blessé, waxuñ la tam ngay dugg ci kër jàmbur di leen agressé. Moom ana principal am? Su fekkee am na ñu deful yoon, na ko wax principal am, na ko wax président des parents d'élèves, ñu dugg ci kër yooyu sensibiliser leen, ne leen waru leen a def lii def loolu. Mais moom mooy jóg di fajal boppam. Loolu moo indi coow li, lim jóg di fajal boppam moo indi coow lii. Mu nekk incident bu ñuy regretter, mu ñaaw trop nag, parce que moment bi c'est une situation bu ñuy gis, ñoo ngi koy dégg fu ne, mais ñaari côté yëpp ñoo war a interroger wu. Mais pourquoi muy am? Pourquoi? Est-ce que tamit population buñ gisul ku leen fajal, duñ jéem a fajal seen bopp suñ ci mënul dara? Lan la professeurs yi def tam bañ leen di fekk seen biir école yi? Donc loolu ça mérite donc une grande réflexion au niveau du quartier. Quartier grand kër gu mag, ñun ñëpp ñoo ko xam. Képp ku fa organiser, taalibe yi ñoo fa ne. Taalibe yi boo organiser, jigéen ñi buñ solee la nga xam ne lu ñaaw la, su dañ leen di déshabiller, dañ leen, loolu moo fa am keroog. Mais loolu nag, est-ce que waa koñ ba ñoo ko def? Du waa koñ ba. Loolu la ñu war a xam ci ñun ñëpp, te ñu reveniraat sur terre, xam ne la communauté éducative ñun ñoo ko bokk, muy jàngalekat yi, muy parents d'élèves, ñun ñoo war a bokk. École du milieu la bokk. Ku ci tooñ dañ ko war a yedd ne que lii waroo ko ci def, kooko dem xam ne loolu waru ko def, keneen ki noonu, keneen ko noonu. Man daal loolu laa am lu ma ci wax, xam ne en tout cas c'est pas Vieux Ndiaye, du samay directement ñi ma lié, c'est mon frère, moom moo doon xeex jote ak moom. Sama doom nekku ci, sama jarbaat la ñu confondre ak samay doom, ñëw accuser ma, ñëw violer sama gàlle, di fa def lu dul noonu, c'est ça.